Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Yaa ngi cool.
Waaw, mbaa yaa ngi am jàmm?
Ñu am jàmm bu baax a baax.
Mais Fanta Mbuub nag gis naa ne yaa ngi dem sotti di rëkk foofu de.
Maa ngi nii kay.
Mais sotti bi foo koy defee, Fanta Mbuub?
Mbuur laa koy defee, Mbuur.
Ah, mais loolu riis na de.
Ah.
Am na xale yu rafet.
Adamo, tee nga réglé. Yow loo di xale rafet.
Léegi nag Fanta Mbuub.
Am na xale rafet.
Fanta Mbuub.
Waa.
Gis nga coow li xew ci internet bi yépp. Yow sax du ma la dugal yow ci détails yi. Sa diggante ak maam nit ñaa ngi koy wax. Aji maasa ngi génn di wax ci ay bal. Borom géej yi dugg na ci. Lépp daal léegi daal man dama bëgg. Comme que Sénégal yaa ngi fi te 20 000 personnes nan. Nga maanaam nga leeral affaire yi ndax coow li yow ak maam la wala coow wala affaire yi daal nu mu demee lépp ci taabal ji, man du ma la dagg benn yoon.
Dëgg la.
Waaw, ñu ngi lay
Adamo, loolu ba ma ci laajee damay sawar.
Acca, ñu ngi lay déglu. Fanta, ubbil micro bi, da nga koo laal. Fanta nag ñu ngi koy gisee nii jàngul de. Wala appel yi la, ma ne ko jàngul de.
Dañ ma doon woo.
Ay waay Fanta bu waaw, da ngay fay kii bi nag, da ngay wax ñi lay woo ñu arrêté.
Damay wax sama, damay ñëw pour leeral Sénégalais tuuti loo xam ne bariwul.
Ñëpp a ngi lay déglu.
Yaa ngi dégg?
Ñëpp a ngi lay déglu.
Man coowuma, coow lu waanu ma. Ndax dama nekk nit koo xam ne tubaarikàlla macha Allah, bu nit waxee ci ma damay xam ne kii ci man lay wax. Li ma waxoon laay waxaat, dafa am ñoo xam ne damay sekk ak ñoom pour tontu, am ñoo xam ne dama sekk ak ñoom pour tontu. Ndax nit ki bu la tooñul bul wax ci moom. Boo jotewul nit ki bul wax ci ak moom. Ndax munoo fekk tey dëggante boo xam ne am na ñagas-ñagas, yow nga ñëw ci ne tubaarikàlla da ngay ñëw pour wooy wax fii wala fooy wax far naa. Man nag damay jéggaluwaat Sénégalais yëpp. Ndax Fanta Mboup mi toog mi tey lu lii lu ndaw lu xew rek daf ma yee. Fi laa xamee ñi ma bëgg, fi laa xamee ñi ma bañ. Te li may wax chaque jour ne leen Fanta Mboup kenn du ko tere muy dem, kenn du ko tere tax muy dox ay liggéeyam. Ndax man ci réew mi laa nekk, fi laa juddoo te fi laay tekke te fi laay teralee sama ndey. Man nag ku jàpp jote jotew maa kenn, maa sama rukk tubaarikàlla di liggéey. Ñi ciy wax nag ñoom nañ continuer di wax, ñi ciy wax nañ continuer di wax. Jotew ma ci kenn koo xam ne mun naa taxaw ne la nangam. Gis nga boo toppee benn miir aadamoo miir bi peinture bi nga koy topp di ko xoos di ko xoos di ko xoos, bu yàggee peinture bi tubaarikàlla day fëggatu ne peinture leen ma. Nit lu sa yoon nekkul da nga ciy génn. Nit lu yoon nekkul da nga ciy génn. Yéen a ngi dégg? Bu ñu jógee naan Njaay ma sire mbaaca, Njaay ma sire mbaaca moo jaxasee Fanta Mboup ak diw, moo jaxasee Fanta Mboup ak diw. Man foog naa ne vidéo boobu Adamo bu nekkoon dama koo gis loo xam ne lu rëy la, du ma ko jël dugal ko sama compte. Man du ma retiré te du ma ragal. Da gis nga Mbaye Ndiaye daa ñëw sama place defal ma vidéo publicité ma. Wax ma tugg tontu ko dugal ko sama ko, bu nekkoon lu garaaw du ma ko dugal sama compte. Sénégal man léegi dama xamatu ban dëkk lañ nekk. Mbaye Ndiaye yàgg na ma defal vidéo ma dugal sama compte. Yàgg naa fekk may jaay sama doom yaay def ni natt yi mu fekk ma sama doom yaay def lii, man lépp ambiance laa ko jàppee. Waaye dama xamatu Sénégal bi lan lan nduru Adamo, nañ waxante dëgg.
Saytaane rek am na ñoo xam ne moom
xamatuma Sénégal lu mu nduru, xamatuma ko. Gis nga fii ne dafa toll loo xam ne Adamo kenn dàqu fee wax kenn. Barke Seydina Muhammad. Barke yonent bi Yàlla Muhammad. Man su ma noppee rek xamal ni sama yaay moo ma démb ñaan ma Yàlla. Dugal naa ko ci TikTok. Man duma ragal Adamo. Bokkuma famille bu ragal, man nag duma tooñ. Duma tooñ de, damay gis def benn affaire Di ci ambiance nit ñi gis ne man dama soxor wala dama ba ñuy wax ci internet dama soxor, ñëpp de gis naa leen. Waaye dama leen di bàyyi ak Yàlla ku mu bokk, amul àq kenn, ñoom ñëpp ku ma ciy dal. Ndax nee naa la tubaab nit bu may ànd ak yow damay ànd ak yow pour kaf di reetaan di ambiance. Loolu laay jàppee doomu Aadama Njaay, jàppee ma doomu Aadama Njaay baadoola la wala bandi nga wala nangam sangam. Te réew mi nag kenn mënu fee xas kenn. Réew mi dafa nekk réew moo xam ne kenn mënu fee xas kenn. Bàkki Sëriñ Babacar Sy bi ma yaakaar.
Mais man Aji Maas mi bul tudd turam, baal ma tudd ko. Moom mu lay xas lu ne mu di la ko wax, loo joteeg moom ak lu ci yoonam ci coow?
Waaw, man boo gisee ma génn tontu, dafa wax ma génn tontu ko.
Waaw, mais lan moo ci yoonam ba muy génn sax di am lu muy appliqué moom?
Déggoo li ma la wax fii, dafa génn wax ma tontu ko.
Waaw.
Daa génn wax ma boolu xaj yi ñuy lekke, yàgg na ko ambiance. Waaye nit ki boo fekkee li may wax chaque jour ne leen wax naa la ko sama bureau, boo leen fekkee fu jaxasoo da ngeen di jéem a defar. Waaye doo fekk fi am problème wala fu am ay ñagay wala fu am ay werante werante nga taxaw di wax. Fii ku a koo bàyyi mu ànd ak ñi mu war a àndal.
Ci lu leer.
Barke Serigne Babacar Sy.
Ci lu wër.
Barke yonent bi Yàlla ma xamal li ma lu Yàlla bind sama jëb yi ala kulli àll dama siy jot. Muy sama wërsëg ak wërsëgu keneen ku nekk li nga war a lekk sa wërsëg danga koy lekk te Yàlla rek tax. Sama yaay nag démb tëdd naa ba xaaju guddi mu woo ma 4 heures du matin wax maag wax yoo xam ne mooy waxi mag. Mooy waxi nit, mooy waxi doom ak njureel ak butit. Fanta Mboup wax ji bis boo ci waxatee, barke yonent bi Yàlla mu xamal ma bàyyi la ak àdduna ak àllaaxira.
Mari ku baax la de te nag.
Te sama yaay moo leen gënal, moo ma leen gënal ñoom.
Ba pare nag ma wax la
Ndax bu ma jaaxlee moo gën ci man.
Fanta.
May ma dogo ma bu ma aadama may ma.
Aca aca.
Maa ngi damay dawal ni dem Mbuur.
Demal.
Bu ma jaaxlee moo gën ci man.
Demal. Demal.
Sama yaay jooju. Bu ma demee ba jommi guddi, jommi bëccëg, damay jàpp ba set, julli ba set, taxaw sama digg lal, taal sama kili woo sa bi weex, dafa mel ni man na malaaka toog ne yaay bu nekkee nit ki lii mu ma waxal nii te yaa ma sukk rek jur ma, Yàlla na ma Yàlla àtte ak moom. Man nag ni damay ànd ak yow ba ñëpp yaakaar dama laa ragal. Dégg naa fi lu ne nag, barki Seydina Mohamed, dégg naa fi lu ne. Man amul lu nit di am te aw ma ko, barke Serigne Babacar Sy bi ma yaakaar, amul li nit di am amuma ko. Man yenn dama xamul lan la nañ jug pour xeex Fanta Mboup pour lan la. Man waa TikTok bi lu ma leen def, TikTok bi duma ko bàyyi tey, duma ko bàyyi suba, duma ko bàyyi gannaaw ak suba, ndax TikTok moo ma teral fu ma toll tey ji ba TikTok indi ma fi Adamo kaa bi la. Ndax nee naa la fi laa nekk di natt natt 1000 francs ba tey ba 50 millions yi daanu si. Nit ñi xam ma nag bëgg ma, damay sos natt léegi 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 balaa 24 heures natt bi fees. Kon dama toog ba toog barki démb ak Ndiaye sos sama natt 12 500 bi, nit ñi sonal ma. Dinaa dugal audio vocal yëpp lu ma nit ñi vocal, nga xam ñaata message laa am. Ma ne Sénégal pourquoi ça lu ma leen defee, nit ñi di ma wooyee partout dans la monde, Fanta bul wax, dañ la koo ñaan bul wax. Du ma ci waxaat nag, damay toog def sama patak organisé. Fii nee naa la fii Yàlla moo fi ne, keneen nekku fi, ak sa ñaani waajur ak Sëriñ Babacar Sy bi nga xam ne moom rek laa doyloo, moom rek a fi nekk, moom rek a fi nekk kase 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 kase. Pare naa ci, dootuma ngaangati, dootuma wax. Ndax nee naa la man duma wan baat, dafa am ñu may wandal baat, am ñoo xam ne duma wan loog ñoom baat. Sama yaay bu ma woo woon démb ñaan ma Yàlla, barki Sëriñ Babacar Sy, lu waay wax ma ca baxat, ndax aw ma lu may ragal. Damay wax chaque jour ne bañu ma ba lami lami weex dañ ñu ko takkal yóbbuñu, ndax ñi nekk camp pénal gënuñu ñu, gënuñu leen. Waaye dafa c'est trop, c'est trop, barki Sëriñ Babacar, c'est trop, c'est trop. Nañ jóg pour xeex Fanta Mboup, nañ jóg pour fakkatal Fanta Mboup. Adamo da ngay gis koo xam ne Nekk ñu tepp di tas.
Waaw, mais loolu pour lan la? Pour lan la loolu?
Ñu tepp di tas.
Gënuñu la juddu, gënuñu la ndey, gënuñu la bàyyi, ci réew mi nga dëkk.
Ba pare nit ñi bu ñu yow gis nga Adamo sama mbokk nga. Sama doom bàjjal.
Te mosoo maa woo nag. Mosoo maa woo ci ay détails.
Yow Déglu ma rek, may ma minute Adamo. Yow boo jotee kenn koo xam ne sama nit la, du ma la woo téléphone ne la Adamo saaga la ay ndey. Adamo bàyyil kii.
Waaw.
Da ngay xool démb Adamo, yéen ñaar ba ngeen doon ànd bokk groupe WhatsApp.
Dëgg la.
Dëgg wala fen, man du ma la woo ndax soxlawu ma la sama geer nga geeralal ma ko.
Dëgg la de.
Ndax yow koo geer la tey bu subaa nga wattal ko, man soxla ma sama geer nga geer la ma ko.
Noonu laa mel de.
Ñoo bokk benn lenke, boo naawee tey guddi ma naaw.
Dëgg la de.
Waaye koo munti jote ci TikTok mu nekk sama dama lay woo Adamo bàyyi li ngay def, xas ba nga ràpp.
Waaw.
Adamo man dama baax.
Torop.
Man dama baax.
Torop.
Man sax nit ñi di ma tepp ni te Fanta dafa soxor, dafa bon, dafa soxor, dafa bon, dama baax.
Torop.
Barki Seydou naa ma xam bu nekkee ni li may wax. Kon Yàlla bu ma yegg Mbuur Adamo, bu nekkee yéene naa doomu Adama Njaay laa la wax lu bon, Yàlla na këpp ci sama kaw. Sama place yi ma rangale ñetti place Yàlla na tëj.
Ku may yéene doomu Aadama Njaay lu bon. Nit nag dama lay jël dama la ne sama bopp bëgg la. Man bañ na ko ay détail bëgguma ko, ay wax ji dama demalante la roccante bëgguma ko. Fu ma toog sama kër laay toog. Man ku ñëw sama kër yaa ma fi fekk si. Te sama kër tamit bu amee lekk xaj, lekk xaj ku ne lekk na ci boolu xaj yi.
Waaw.
Man bu nekkee lekk gu baax maa ci gën. Bu nekkee lekk gu normal maa ci gën. Bu nekkee joxe lekk ak manger boire maa ci gën.
Yaa riis kay. Yaa riis.
Ñi may àndal ñëpp lañ ñu koy toogal di ma ko seedeel.
Waaw.
Kon tey bu ñu tourné waatee di wax ay wax du ma saf. Barke Seydou naa ma amul lenn loo xam ne décision boo xam ne problème bi sew bi nit ñi di tepp di taf di tepp métti na ma, musuma métti. Barke Seydou naa Mohamed.
Ñu ngay xas ci ay bokk sax.
Musuma métti pour ñu wax nit ñi. Nit ñi may tepp di taf nag naan Fanta dafa bon, dafa bon. Déggoo li ma leen wax? Yonent bi sax dafa amoon ay noon.
Waaw.
Yonent bi daa amoon ñu ko bëgg, am ñu ko bañ.
Waaw.
Gis nga man mi ma nekkee ci réew mi kenn waxul ci man Adamo, ma seetaan sama bopp ne man mi pourquoi ça duñu wax ci man.
Ah.
Barke Seydina Mohamed.
Dëgg la de.
Barke Seydina Mohamed.
Waaw.
Bàyyi naa lépp ci loxoy Yàlla. Bàyyi naa ci lépp ci loxoy Yàlla. Di jéglu nag, di jéglu war Sénégalais bu baax a baax. Ndax sama problème li ndaw li am rek ku ne may fëkk ji woote waa Europe aw ma seen fay. Kontaan naa ci yéen, maa ngi jéggalu ñëpp àq. Bu nekkee ak man ak Jaal Mbuub ak Jaal Caam mi toog di ngeen xamaat ci TikTok bi kan mooy Jaal Mbuub ak Jaal Caam.
Très bien.
Il est temps ma toog nag pour xoolaat seggaat sama bopp, simi sama yére bi ma soloon ma simi ko jël ko tegaat ko fële.
Waaye maam daa génnoon def vidéo ne ànd bi jeex na de.
Loolu du ma ci wax.
Ah waaw.
Ndax ñoruma, loolu du ma ci wax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Loolu Adamo, loolu boo ma ci waxee noonu loolu du ma ci wax.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ndax nee naa la tubaarikàlla macha Allah, man xam ma gis ni jamono ji toll jii. Liggéey togoy focus laa gis. Lu waay wax yow la concerné. Barki Seydina Mohamed. Waaye taxaw ci digg réew mi kaa leen groupe pour xeex Fanta Mbuub, kaa leen koy fakkatal.
Déedéet, loolu moom baaxul.
Sama yaay démb loolu la ma wax. Audio bi dugal naa ko TikTok, nee na dañoo taxaw pour daaneel la. Waaye man doomu jullit bu set wicc nga doo daanu Fanta Mbuub.
Dëgg la de.
Moo tax lépp ma jël ko bàyyi ko ci suuf. Waaye dama ne la doomu gor laa nit.
Maam nag war ngaa rus wax sax ci ay détails.
Problème bu amee da ngeen defar. Problème bu amee da ngeen di defar.
War ngaa rus yow it de maam.
Adamo, man sama nit bu may ànd ak yow ma xam ne yow damay ànd ak yow def naa benn fët.
Waaw.
Fanta Mbuub li nga doxalee du yoon war a ko woon def. Barki Seydina ma xam ne rusuma jéggalu kenn ci doomu Adama Ndiaye. Maa séeri baal ma laa lay wax. Man am ma xoolu ki ñaan Adamo. Nit ñi ne dañuy jàpp ne carrément dama am xoolu ki ñaan, musuma am xoolu ki ñaan.
Ah ah, ku baax nga.
Barki Seydina ku nekk nag bu la neexee nga toog ci sa néeg naan man maa gën xool. Fii bu ñu gën xool xam nañ ko. Ñu baax xool xam nañ ko. Adamo fi Yàlla moo fi ne ñàkk Yàlla ñaa Yàllaay buur. Barki Seydina Mohamed yéenew ma kenn safaan, yéenew ma kenn lu bon. Te sama xarit naqar bu amee ma ànd ceeg moom ba mu jeex. Xew bu ma ànd rey sama bakkan ba mu jeex.
Def nga lu ne. Gore nga de.
Barki Seydina Mohamed yàlla na ma Yàlla fayee sama xol.
Groupe WhatsApp balaa commencé di wax léegi. Dëgg la de.
Yàlla na ma Yàlla fayee sama xol.
Waaw, yaa ngi maam de yàgg ngeen. Def nga lu ne de lu baax. Dëgg la de, fekk naa lépp. Fanta Mbuub daal kontaan nañ ci yow, bëgg naa lool wax dëgg Yàlla ci ñëw bi nga ñëw fii, dugg bi nga dugg ci live bi, barki Serigne Babacar Sy.